Guddi 12eel ga, ku ci julli 10 rakka, rakka bu ci ne gannaaw faatiha xul huwallaahu ahad 6 yoon, des na ko ca wutal ca àjjana 8000 soxna, te des na ko boole ca dëkkandoo yonent ba sallallahu taala alayhi wa sallam. Te mel na ni it ku jàng Tawreet ak injiil ak sabuur ak furqaan muy alquran, te dees na ko jéggal bàkkaaram yépp lu mu bari bari, donte toll na ni duusu géej gi. Te dees na ko bindal tiyaaba jaamu Yàlla 70 at. Mel na ni it ku goreel 1000 jaam, te bu bisu penc ba des na ko ramuloo lu ko soob ca ña naroon a dem sawara, te dana tàbbi àjjana te deesu ko xisaab. Yàlla nañu ko Yàlla boole defar, nangul suñu koor, nangul seen koor, mboolem xeeti jaam Yàlla ñu ci def yëpp, Yàlla boole ko nangu.